Ñun dañoo bokkoon ci coalition Wallu Sénégal, jiite woon liste bi département Mbacké. Ku ne xam na li fi jaaroon yépp, jëruñu ci waxaat. Askan wi nga xamante ñoo taxawoon ba li nga xamante ni moom la Macky Sall bëggoon sottiwul, ñu ngi leen jaajëfal, di jaajëfal kilifay diine yépp, rawatina nag waa Touba, di jaajëfal coalition yi. Ñoom ñëpp jàpp nañ ci ba li nga xam ñoom moom lañ bëggoon ngir empêcher ma bañ a participer ci élection yi pour ñu mën a sàcc Touba, defuñu ko. Ba bi ñu génnee, dañ leen di humilier au niveau de Touba. Élection Touba nag, ñu bari siifur nañ ko. Touba, 606 bureau de vote la, yépp dañ ko gagné Macky Sall. Mbacké, 77 bureau de vote la, yépp dañ ko gagné Macky Sall. Musul am ci histoire politique au Sénégal humiliation bi mel nii ci Touba ak Mbacké. Kon population bu Touba, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen xam ne foofu ñu teg seen tànk foofu la, malgré que jafe-jafe yi am yépp ci élection yi. Ndax ni ko Déthié waxee, Touba ba samedi, Tony mi fii ci ministre de l'Intérieur, Tony mi nekk foofu, yebaloon na benn xale mu ànd ak benn candidat ci département bi, ñëw ci suñu nit koo xamante ni moo yore suñu charge de sélection, proposé ko 10 millions pour mu jox ko 100 PV ci otoom. 10 millions la yëkkate ko ci kaw otoom, ni ko jox ma rek 10 PV dimanche, 100 PV, te jël 10 millions yi. Kooku am ak mat, kooku am ngëm-ngëm, kooku gëm li nga xamante ni mooy suñu projet bi ñu am, ni ko boo ma doon jox milliard du tax ma jox la PV yi. Kon il faut que ñu jaajëfal ñooñu. Moussa Lamine, na ngeen xam ne ay gor lañ àndaloon Touba, te ñooñu gor ñu mat sëkk lan ba élection yi nga xamante moo am lii nii, ñun ko àndaloon ñëpp, ñu ngi leen jaajëfal. Beneen bi, comme ni ko Lamine waxee, ku ne xam na ni bi nga xam ñun ñu ngi dem campagne, dafa am lu ñu waxante woon ak askan wi, mooy lépp loo xam ni du bëgg-bëgg askan wi, du ñu ci gis. Yàlla dogal ñu dem seeti askan wi, askan wi jox ñu majorité, muy 83 députés opposition laa wax, ñi opposition xañ Macky Sall majorité, ndax Macky Sall nee na 82 la am, waaye ni mu doon bëgg a def Touba comme sa tuul xaw ma fayeen fu mu ko def, mais li am solo rek mooy fexe na ba tappale ba ni am na 82 députés. Mais tey 83 députés yi nga xam opposition am nañ ko tey mooy majorité. Kon Macky Sall amul majorité Sénégal. Loolu moo tax askan woowu xamal nañu dañoo am ay jafe-jafe yoo xam ni bëgg nañ ngeen di ñu waxal. Moo tax bi ñu gisee mbënn mi am, askan wi sonn, ñu gis am ay nit yu ci faatu, ñuy jaale seeni mbokk, ñu ne ñun suñu ngor mayuñu ñuy participer ci ay élections yoo xam ni dafay coûter li nga xam ne mooy 8 milliards 550 millions da koy coûter Sénégal, élection au conseil bi. Boo jëlee beneen chambre bi nga xam ne mooy Conseil économique social bi Idriss Seck nekk, dafay coûter 7 milliards 400 et quelque. Ñoom ñaar boo leen boolee mu nekk 16 milliards 91 millions 40 mille 284 francs. Moom la ñaar yooyu di boole. Ay député am ñoo ko wote Assemblée nationale. Déthié wax na ko, nee na bu fekkente Yàlla dogal dem nañ Assemblée nationale, te ñi nga xamante ni mooy ñeneen suñu yeneen collègues yi nga xamante ni fal na leen muy ay député, ñu leen di tàllal loxo di leen woo, parce que procès askan wi kenn waru ko trahir. Parce que bu fekkoonte ni dañoo dem ànd ak Macky Sall, du ñu am li ñu am. Comme askan wi si bopp moo taxaw ñu am li ñu am, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw raasi wu ànd ak ñun ngir intérêt peuple bi, ngir que li nga xam mooy loi yu bon yi ak li nga xam mooy soxlaa askan wi ñu mën ko jàllale. Kon du ñu participer ci li nga xamante mooy élection yi, waaye dañu si dolli ñi danañ dugal, insha Allah, bu ñu Yàlla defee ñu dem Assemblée nationale, comme ni nga ko waxee, loi boo xam ni dafay supprimer li nga xamante ne mooy ñaari chambre yooyu, parce que amul askan wi njariñ, te xaalis boobu noonu mën nañ koo jox dugal ko si dundu gu seer gi pour mu wàññi ko, dugal ko si li saafara mbënn mi, malgré que def nañ 766 milliards yoo xamante ni def nañ ko te kenn xamul fu xaalis boobu jaar. Kon yéen askanu Sénégal, du ngeen ñu gën a gore. Pare nañu ñun ñëpp pour kenn ku nekk nga xool li nga xam mooy intérêt peuple bi, nga di ko wax, di ko def ba ci pencu ndaw réew mi, ñu xam ne majorité bi ñoo ko yore. Mën nañu samp Assemblée nationale, loi yi bon ñu mën ko dindi. Li nga xamante ni mooy au conseil bii nga xam moom lañ war a wote, même buñ ko wotee bu jàllee, bu bis ñëwee Assemblée nationale, ñun député yi mën nañu bañ a wat ci bis boobu noonu, te buñ wotee bis bi, au conseil bi du dox. Kon jàpp naa loolu ba tey beneen anam la boo xamante ni ñëpp laa si tàllal loxo, muy opposition bi, ndax xaalis bi koy doxal mu war a nekk maanaam 8 milliards 500. Bu fekkente ni indi nañ ko Assemblée nationale muy bis 2023 bi, yaakaar naa buñ ko wotewul ñu am majorité, bis boobu du jàll assemblée.
Kon yaakaar naa loolu tamit beneen anam la boo xamante ni au lieu que nga nekk di dugal ay loi, peut-être que muy xaw a yeex, mais mën nañu bloquer budget boobu, budget bi du mën a jàll, ndax askan wi si boppam moo ñu gënal suñu bopp. Askan wi si boppam moom moo ñu wax ni lii nga xam ne moom lañ bëgg a def, ànduñu si, d'accorduñ si. Kon askan woowu nag mënul leen a trahir. Kon loolu rek mooy li nga xamante ni moom lañ waxoon dañ koy wax, mooy ñu ñëpp ànd nañu boycotté élection yooyu noonu, bàyyi ko ak Macky Sall, ndax du bëgg-bëgg askan wi. Te ku ne xam ne élection yooyu noonu 70% yi Macky Sall moo leen di nommé, askan wi fël leen. Comme que nag am na si loo xamante ni ñun xam nañu ko, kenn duñu si dugal, kenn duñu si yóbbaale. Sa cëgg yu nga noonu, bis boo ko defee bu ñëwee assemblée duñu wote bis bi te daan dugal waa pour tas ko. Kon c'est vraiment maa ngi leen di gërëm, leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.